Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Mbokk bi nee na: salaam oustaz, dama doon woor 6 jours ci weer bi di Shawwal, ba sixième jour bi ma gis samay règle vers 12 heures, damay fay wala? Balaa loolu ñu fàttali mbokk yi, dafa am ngëneel bu rëy bu nekk ci woor 6 jours ci weeru Shawwal. Weeru Shawwal mooy weer bii ñu nekk, mooy weer bu topp ci weeru koor. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man saama ramadana thumma atbaahu sittan min shawwalin kaana ka siyaami dahri. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku woor weeru koor, mu toftal ci weer bu ci topp, mu woor ci 6 jours, mooy weer bii ñu nekk, day tolloog tiyaabay ku woor atub lëmb, day tolloog tiyaabay ku woor atub lëmb. Loolu nag boroom xam-xam yépp ci dëppoo ni sunna la woor sitta shawwal, ba mu des imaam Malik. Am na ñu ne xëy na xadis bi moo àggul ci moom, am na ñu ne da doon bañ ñu jaxase kooru farata ak kooru naafila, waaye loolu lu wër mooy sunna la, comme nu ñëwee ci xadis bi, xadisu Muslim, xadis bu wër. Léegi bu fekkente ni jigéen dafa bëgg a woor 6 jours, 6 jours yooyu, mu woor ba sixième jour, sixième jour wala cinquième jour wala quatrième jour, mu daal di gis mbaax. Bu fekkente ni jamono ba ngay gis mbaax fekk na jant bi soowul, comme bis boobu koor googu matul ci bis bi, da koy fay, ndax koor mu ngi tàmbalee jant bi ba muy fenk ba jant bi di so. Comme su fekkee ay vers 12 heures, 13 heures avant jant bi di so nga gis say règle, comme su boobaa bis boobu da nga koy fay ci lu gën a wër, parce que koor gi àggul. Bu jant bi soyee la koor gi di àgg. Léegi nag bu fekkente ni say règle jeex na te weer bi jeexagul, weer bi des na ay fan, weeru shawaal bi, su boobaa danga koy fay, ndax kooru shawaal bi 6 jours yi dañ koo jagleel jamono, jamono ji mooy weeru shawaal. Comme su fekkee weer bi jeexagul, des na ay bis, danga koy fay. Bu fekkee nag say règle setul ba weer bi jàll, su boobaa doo ko fay, ndax jaamu Yàlla boobu dafa am weer bu ñu ko jagleel, mooy weeru shawaal, mooy weeru shawaal ci lu gën a wër ci wax borom xam-xam yi. Comme su fekkente ni weer bi des na, say règle set na, weer bi des, da ngay fay, da ngay fay, nga mottali 6 jours yi, nga am yiw yi. Bu fekkente ni weer bi say règle setul ba weer bi génn, doo ko fay, te am ngay tiyaaba yi ku woor 6 jours, ndax amoon nga yéene bi, da nga ko yéene woon. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: innamal a'mal binniyaat, jëf yépp mu ngi ci yéene, danga ciy dugg insha Allah. Wallahu aalam, wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabina.